Waaw, xaq yi nga xam ne, wala boog ñu njëkkee sax yi nga xam ne jigéen la war mu ameel ko borom këram, yooyu moo war a jiitu xëy na. Loolu nag la ci jiitu mooy ñaari way dencante yi, maanaam suñu borom xam nga dafa am lu nosee mbir yi, maanaam góor ak jigéen ñoo yem fa Yàlla, ba tax na amut gënante ci wàllu googu. Waaye nag bu ñëwee ci biir kër gi, bu ñu àndee ci sëy moom dafa am nu ko suñu borom nosee, am loo xam ni góor ni ko Yàlla bindee loolee la gën a man, muy yëngu ak sonn ngir wut luñ mën a dunde ci kër gi. Loolu moom góor a ci gën a moo ko gën a man, ndax ni ko Yàlla bindee. Donte jigéen it mën nay yëngu di liggéey, waaye la góor mën a liggéey dëgg-dëgg xam nga jigéen moom du ko man, léeg du ci mën a àgg. Bu dul nag ay sette xëy na léeg-léeg nag moo am loo xam leen lu ne am nag sette. Moo tax nag suñu borom dénk ko wet googu, mooy moo war a dundal njaboot gi, war a dundal soxna si ak mboolem ak njabootam, nga xam ne loolu moom da ko war. Jëmmi soxna si nag moom it am na wet goo xam ni moom la gën a mane, mooy toppatoo xale yi ak yar leen ak dimbali leen ci seenu ndaw ak liggéeyu kër gi. Loolu itam suñu borom lislaam rek mën nañ ne nose ni mu nosee da ko féetale soxna si. Teewul nag kilifteefu kër gi nag ak ànd bi mu jox ko góor nga xam ne mooy doon kilifa gi, ndax ànd bu ne faaw mu am ku jiitu ak ku doon kilifa ga. Waaye kilifteefu googee jubluñ ci nag ne moom lu ko neex rek def lu ko neex rek dogal, loolu jubluñ ci lu mel noonu. Li ci jublu mooy moo jiite rek kër gi ak soxna si itam suñ borom sant ko mu topp ci ginnaaw góor gi. Kon loolu mooy gàtt rek. Moo tax kon xàq yi nga xam ne moom la soxna su ne ameel borom këram, la ci jiitu mooy topp ko li feeg génnut maanaam bëgg suñ borom, maanaam topp, maanaam desu topp nit ci lu naqar Yàlla moom. Wa bil maasi la tuti maxluqa, loolu la sëñ mag boo xoon, mooy Yàlla kenn du ci topp nit. Waaye li feeg ñi ngi ànd ci njekk ak teraanga, mu jiital ko def ko kilifaam, dégg nga, di ko topp ci ay ndigalam, di moytu itam ay tereem ak yu bari yoo xam ni xëy na du ak bëggam. Loolu nag moom lañu tudde xiwaama. Xiwaama mooy kilifteef googee, moom la aaya ba junj ci ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaai bima faddala allahu baadahum ala baadin wa bima anfaqu min amwalihim. Dégg nga, am na feneen foo wax ne walahunna mithlu alladi alayhinna bil maarufi wa lirrijaali alayhinna daraja. Daraja boobu mooy xiwaama bi, mooy kilifteef gi rek. Dégg nga, kon jëmmi nag soxna si moom li ko njëkk a war ci borom këram nga xam ne xàq la, mooy mu topp ko. Dégg nga, waaye nag topp gi bu mu nekk ci ak mooy Yàlla wala lu naqar Yàlla wala ci xotti war mooy sunu borom tabaaraka wa taala. Moom le sunu borom wax ne fa in ataanakum fala tabghu alayhinna sabila. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas nañ koo laaj jën jigéen moo gën ci jigéen ñi, mu ne jigéen joo xam ni boo ko xoolee, maanaam bu ko boroom këram xoolee yëg mbégte ak xel mu dal ci moom, waaye itam jigéen joo xam ne day topp ndigalul boroom këram. Léegi nag topp googu nag waxuñu topp mutlaq rek moo am ci lu waay lu góor gi wax rek nga topp ko ca, waaye dafa am yoo xam ni moo tax ñuy wax. La ci jiitu mooy saa yu ko yittewoo ci bëgg a wéet ak moom, loolee mu fekk si ko ci loolee. Loolu moom ci lislaam day loo xam ne suñu borom da ko diisal, wax ne soxna saa yu ko borom këram yittewoo bëgg a wéet ak moom mu bañ, nee na kookee moom na xam ne malayka yi yépp dañuy maase di ko rëbb ba keroog bët di set. Kon topp ko ci saa yu ko yittewoo moom góor gi ci wet googu mu ànd ci ak moom, loolu yi moo ci jiitu ci topp gi. Ñaareel bi mooy ci wàllu yar xale yi. Yar xale yi suñ borom da koo teg responsabilité boobu, da koo teg ci loxol borom kër.
Léegi nag yoon wa muy jaar ba yar leen, loolu itam waru ca juyoog borom këram moom soxna si, maanaam da ko war a topp ci anam gam ko bëgg a yaree, bu dul anam goo xam ne moom day goo xam ne baaxul wala yéen demee rek. Waaye bu dee anam goo xam ne lu baax la leen bëggal, te waajur moom lu baax rek lay bëggal ay ak njabootam, loolu it da ko caa war a topp. Moom la yonent bi wax ne wa rajulu ra'in ala ahli baytihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Ci wàllu gi itam bu fekkoon ne daa bëgg mu ñëw dëkk ak moom, maanaam borom kër bu amee soxna sañ na ne ko na ñëw dëkk ak moom borom kër bi, loolu itam da ko caa war a topp. Waaw, fa mu dëkk daal sañ na wax ko ne dama bëgg nga ñëw fii ci man, te ba da ko caa war a topp. Bu demoon ba tuxoo fa itam dem ci beneen bërëb ba tey foofu yi sañ na ko tuxal mu dem fa borom këram ne. Waaw, maanaam ngir nekk ak borom kër bi fa mu dëkk moom borom kër gi ak fa mu ne, loolu ba tey bokk na ci lim ko war a topp. Moom suñu borom moom la junj, mënees na ko dégg ci ne wax ne askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum waqarna fi buyutikunna, waaw, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati loole. Fi ne bu fekkoon soxna si moom nanguwul a fekki borom këram, loolu dañ koy jàppe li ñuy wax nusoos. Nusoos nag lu xaw a dis la loo xam ne am na àtte yoo xam ne danañ ci ñëw ci kanam bu soobee Yàlla. Moo dañ jàpp ne dafa génn ak topp. Fi ne ba lu bari lu waroon borom kër gi ba da koy wàcc. Waaw, waaye nag bu fekkoon tey borom kër bi daa tukki, bëgg nag réew moom tukki soxnaam ñëw fa, loolu moom am na sart yuñ ci teg. Mooy na fekk mu joxoon ko ak canam ba mat sëkk, na fekk itam maanaam mu am sécurité fam ne, ak góor gi itam bu ñu wéetee ci àll ba itam loola mu doon loo xam ne lu wóor lay doon ci jigéen ji. Bërëb ba wóor, so góor gi itam ñu wóolu ko ci ne xëy na du ko lor foofee mu ne. Te it moom soxna si it mu mën di mën a jokkook ay mbokkam fu mën a ne rek ak borom këram, loolu bu ci dajee boo mën na koo fekk ci tukki ba. Waaw, bu fekkee benn sart nag ci moom dañ na ci rek, ba bu soxna si nangu la fekk borom këram, deesu ko jàppe li ñuy wax nusoos, mooy génn ak topp ak foñ borom këram ak yu demee noonu, nga xam ne dañ ko wax ay atteem ci kanam bu soobee Yàlla. Kon loolu ba tey ci bokk na ci lim ko war a topp. Bokk na ci itam li nga xam ne bu ñu waxee mu topp borom këram, bokk na ci liñ jublu itam mooy jëmmi liggéeyu kër gi. Waaw, mooy toggal ko ak fóotal ko ak yu ne demee noonu, maanaam mu waaye nag loolu borom këram ci la ko war, lu mel ne toggal ko wala baleel ko wala fóotal ko wala may ko ndox mu naan, yooyu moom ci borom këram la ko war. Waaye ay borom këram bu amoon gan rek fi ne loolu ba du doon loo xam dafa war soxna si. Teewul nag loolu def gi mu koy def moom loola moom moo gën a rafetal ànd bi, moo gën. Loolu kon bu ñu waxee nag jigéen wala soxna topp borom këram, yu mel nii lañ ci jublu, bunt yi moo tax ñuy wax. Waaw, teewul nag borom xam-xam yi dinañ wax ne maanaam soxna si deesu ko forcé, maanaam deesu ko forcé ci liggéey boobu. Am na ci loo xam ne mun cee ñàkk, moom mu war koo taxawe ci diggam ak borom këram, waaye deesu ko forcé ci liggéeyloo ko, rawatina nag bëgg koo liggéeyloo ci lu génn kër gi, ci am njaay wala bitik wala commerce wala yu ñu demee, loolu moom ba du lu ko war. Waaw, ba tey itam bu ko borom këram ma ne mën na ko wutal ku koy jàppale ci liggéeyu kër gi, loolu it mën naa ne. Teewul nag bokk na ci jikko yi gën a rafet nga xam ne tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom noonu la daa doxee, mooy biir këram bu fa masaane day jàppale soxna si ci liggéeyu kër gi. Loolu ba tey taamu nañ ko ci borom kër, mooy soxna si mu bañ ko bàyyi rek liggéey bi, bu fekkee rawatina muy liggéey bu bari mu di ko ci jàppale wala mu wutal ko ku ko jàppale. Waaw, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ni ma ko waxee, mooy ngën ci mbindeef, te am na yoo xam ne moom moo ko daa defal boppam, rawatina yi am ci yi aju ci liggéey yi, yi aju ci jëmmi boppam, lu mel ne defar ay dàllam ak defaraat ay yéreem ak waajal bërëb bi jàppukaay yeeg yooyu noonu. Loolu dawul nangu sax soxna yi wuutu ko ci. Waaw, yé ma yoon soxna Aysa loolu la wax, nee na bu ma saa ñëw ci kër gi day mel ne kenn ci waa kër gi rek, yafli thawbahu wa yaxlibu shaatahu wa yaxdimu nafsahu, maanaam li muy soxlaal boppam moo koy defal boppam ci mbiri boppam. Waaw, loolu it man kon ci la borom kër bu ne war a roy ci diggam ak soxnaam. Waaw, ba tey bokk na ci bu ñu waxee ne borom, maanaam soxna daa war a topp ndigalul borom këram, bokk na ci liñ ci jublu itam mooy li nga xam ne ay xàqam la, nga xam ne góor gi moom da ko moom ci soxna si, da ko cee am, loolee mu topp ko ca na mu ko bëggee. Mooy ci misaal, bu fekkee borom këram daa bëgg mu waaj ak solu col gu jekk ak defar jëmmam ba mu gën a taaru wala yu ñu demee noonu, loolu fekkee so borom këram da ko bëgg ci lu loo xam ne du àgg ci lu àggul ci ak mooy yàlla nag, wala loo xam ne du yàlla aaye, loolu baax moom da ko ca war a topp. Bu fekkee borom këram dafa am xet yoo xam ne ci misaal neexu ko, xetu soble wala yu demee noonu, loolu ba tey da ko war a topp ci moytu xeet yu mel noonu. Ba tey bu fekkee borom këram daa bëggul soxna suy liggéey liggéey bu metti, ndax loolu mën naa yàq aw yaram wala yu demee noonu, loolu ba tey yu mel noonu mën na ko caa topp. Kon loolu ba tey ci lim koy topp, bu ñu waxee topp borom soxna ci borom kër, loolu lañ ci jublu. Ba tey da ko war a topp itam ci ndigali yàlla yi, maanaam julli ak woor ak asaka yooyu nga xam ne yàlla ko digle, borom kër bu ne war na koy fàttali soxnaam, te soxna si itam da ko war a topp ci loolu. Rawatina itam xam ni ñuy sangoo janaba ak ni ñuy jàppe ak ni ñuy muuroo col goo xam ne day dëppook colu gisuñ borom bëgg ab jullit bu jigéen di ko sol. Loolu lépp soxna si war na ci xiirtal, maanaam borom kër bi war na ci xiirtal soxnaam, te soxna si da ko war a topp ci loolu. Ndax ëllëg suñu borom tabaaraka wa taala, suñu borom day laaj borom kër yépp nañ ànde woon ak seeni soxna, ndax fegaloon nañ leen sawara, ndax dox nañ seen diggante te tabbi sawara. Suñu borom moo leen digg ne qu anfusakum wa ahlikum naaran. Kon loolu it borom kër bu ne da ko war di digle, mooy ndigali yàlla yi, di ko fàttali soxnaam ak njabootam gépp rek, waaye soxna si da ko ca war di topp. Waaw, ndax borom kër bi mooy sàmmu kër gi. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, la yonente bi waxoon, fal imaamu alladi ala nnaasi raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wa rajulu raa'in ala ahli baytihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Muy dem rek. Kon bu ñu waxee jigéen topp borom këram, loolu lañ jublu. Àgg na sax ci fi mu ne koori ngàtte nga yi nga xam ne du lu war, loolu bala ko soxna see def daa war a tàggu borom këram, waaw, bam jox ko ca ndigal, ndax dañuy bañ mu soxla ko ci bërëb ba, ci bis ba war yi demee noonu. Waaw, boo xamee ne nag moom bu ko defee du ko naqari, loolu mën na ko jëkkee def. Waaye bu ko fekkoon borom kër bi rek koo aaye, bu baax moom du ko sañ. Nekk noonu aj goo xam ni itam aju coobare wala nga xam ne bokkut ak aju farata gi. Koor gi itam liñ jublu mooy koor goo xam ne du farata, bokkut ak fay gi itam li ko war ci Ramadan mu war ko fay, loolu ba tey waxuñu ko, waaye li mooy coobare bis yi nga xam ne dañ ko coobare di ko woor noonu da ngir yàlla. Waaw, loolu yonente bi moo ko waxoon sallallahu alayhi wa sallam, wax ne laa tasuumul mar'atu wa ba'luha shahidun illa bi iznihi ghayra ramadana. Maanaam lu dul weeru koor ak koor yi nga xam ne suñu borom moo ko farataal ci moom, loola moom bu ko dee def da ca war a am ndigalam. Waaw, bokk na ci kon loolu mooy wàllu topp gi, mooy xàq ji nga xam ne moo jiitu jigéen ju ne amel ko borom këram. Ñaareelu xàq jooju nag mooy fegu, dafa war a fegu ci boppam lépp luy indi sikk ak ñaaw njort ci moom, mu fexe ba moytu loolee, daw loolee, fexe ba sàmm ak fegoom Ak li ñuy wax sharafam, ba ab deram dara bañ koo xajamal, dara bañ koo ñaawal. Waaye du yem ci deram, waaye derab borom këram itam noonu. Loolu ba tey mën nañ wax nañ ne bokk na ci xaq yi nga xam ne jigéen ju ne amel na ko borom këram, mooy mu sàmm ko, sàmmale ko boppam. Waaw, ndax lépp lu ñaaw ci derub soxna day taas ca derub borom kër ga. Waaw, moo tax kon loolu boo gisee yu bari yu lislaam yoonal, lu lii tax, xaq ji tax, mooy boo gisee bëgguñu jigéen di waaj ak di defaru ak di col ak mel melo woo xam ni ak waajtaay la, di ko wan keneen ku may borom këram. Wala yubdina zinatahunna illa li buulatihinna, maanaam waajtaay wi ñuy waaj seen borom kër rek lañ ko war a wan. Aw abaihinna aw abai buulatihinna, ak ñi nga xam ne dañ leen a xaram, nga xam ne mënuñoo jëlante ak ñoom, seeni waajur ak seeni mbokk yi leen gën a jege. Fala taxda'na bil qawli fa yatma'a alladi fi qalbihi marad, loolu la suñu borom wax. Mooy ci wax sax bul wax waxin wa wërta wax waxin woo xam ni keneen da cay sukkandiku ba am lu mu xemem ci moom wala am lu muy bëgg ci moom. Bu dee wax ak keneen, wax ju wér te dëgër te dëggu rek la war a wax. Bu demee nag ba nekk borom këram moom, loolu lépp waajtaay weeg yooyu yëpp moom mu di ko def ngir borom këram kese. Loolu li tax ñu yoonal ko mooy ñaareelu xàq ji, mooy soxna su ne dañuy bëgg mu fekk boppam, waaw, fekk ab deram, sàmm ab deram, sàmm derub njaboot ga ko Yàlla boole. Waaw, loolu moo tax ñuy bëgg sax duñ bëgg mu maanaam ñuy bëgg mu sol col gu yiw ba nga xam ne keneen du am ci moom yitte, keneen du ko du am, du mën a jaar fenn ba jëflanteeg moom ci genn anam. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nan daa bokk ci màndarga yi mujjug jamono, soxna yoo xam ne dañuy sol ba noppi rafale, loolu moom àgg nañ ci. Nisaun kaasiyaatun aariyaatun mumilaatun mailaatun ru'usuhunna ka asnimatil buxlil maila la yadxulna aljannata wala yajidna riixaha wa inna riixaha la yujadu min masirati kada wa kada. Yonent bi wax ne ca bokk na ci màndarga yi mujjug jamono, ndax dana ñii xew, maanaam gisuma leen te ñoom niti sawara lañ. Ñoom njëkk a wax nag mooy ñoo xam ne dañu yor ay yar di doon di duma nit ñi. Ñaareel bi mooy soxna yoo xam ne dañuy solu ba noppi rafle, di jengal xoli nit ñi ak nuñ leen jàngale ak nuñ leen wëlbatee ak nuñ leen dugale ci lu naqar Yàlla. Seen bopp yi dañ cey def loo xam day mel ne jigéenu gileem. Nee na ñooñu duñ tàbbi àjjana mukk, xeetu àjjana sax du leen xeeñ, wala iyaazu billahi taala. Waaw, na xam nga yonente bi dara wax ne bët day njaaloo, ci fi ne bu tegoo ci loo xam ne waru koo gis rek ci jigéen, loolu bu am mooy njaalo ga. Waaw, moo tax fi ne soxna soo xam ne dafa xeeñ loj ko lañ boo xam ne xëy na dafa foor bu mën a bàyyiloo ñam romb xel, loolu dañ ko koy aaye, dañ ko jàppee itam njaalo ci moom. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Moo tax ñu digle maanaam damm ab gis, qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, ak li mu wax ne wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna. Bokk na ci itam li tax ñu yoonal ñaareelu xàq ji nga xam ne dafa war jigéen ji mu fekk boppam, maanaam loolu bokk na ci fi muy feeñ mooy ak li koy maanaam li tax mu dog mu jëfe ko bu wér a wér. Wax naa ci benn bi ci jiitu, te mooy maanaam mu bañ a waaj ngir keneen ku may borom këram. Ñaareel ba Mbacke, bismillah.
Mbacke. Mbacke, ñu ngi mel ni baat bi daa xaw a suufee.
Daa suufee, bismillah, bismillah, yaa ngi dégg?
Waaw, léegi ñu dégg nii baax.
Waaw, mu gën koo jege. Waaw, ñaareel bi boo gisee kon maa ngi woon kon ci xaqi ñaareel yi nga xam ne moo war soxna su ne ci borom këram, te loolu mooy mu fekk boppam. Loolu nag na mu koy defee mooy bu mu waaj ngir keneen ku may borom këram, ab taaram ak na ko Yàlla bindee ak loolu lépp daal bu mu ko wan keneen ku may borom këram. Ñaareel bi nag mooy këram it, kër borom këram bu mu ca dugal, bu mu fa dugal kenn koo xam ni Maanaam ab jàmbur la, rawatina boo xam ne neex koo xam neexul borom këram. Waaw, loolu it yonente bi da wax ne moom ci li war soxna su ne la bokk. Walakum alayhinna an la yutina furushakum ahadan takrahunahu. Kon loolu mooy ñaareelu xaq ji nga xam ne moo war soxna su ne ci borom këram. Ñetteel bi nag mooy mu nàmpalal ko doomam, maanaam bu amee doom soxna si moo ko war a nàmpal, te nàmpal ga muy nàmpal doom ji ak xale yi ak nam leen di saytoo, loolu du ci laaj ak pay, te dara dara waru ci, maanaam amul lenn luñ ko ci jox, loolu da ko war moom. Moom la suñ borom juñ ci wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Ñeenteel bi ci xaq yi nga xam ne moo war soxna su ne ci borom këram mooy mu jëflanteeg mbokki borom këram jëflante bu rafet. Waaw, mu fex ba rafetal ni muy jëflantee diggam ak njaboot gam ga nga xam ne fa lay sëy, ci waajuru borom këram wala mbokkam yekku gën a jege, ndax jokk ki mu leen di jokk dafa bokk ci dundin wu rafet bi mu war a ànd ak borom këram. Juróomeel bi mooy doom ji nag moom ci baayam lañ koy askan, ci baayam lañ koy askan. Waaw, loolu ba tey ci lislaam noonu la ko tërale, mooy sëy boo xasee am moom ba doom sos ca doom joojee bu juddoo dañ koy askan ci baayam, ci wàllu diine ak ci wàllu askan. Waaw, tey ci misaal bu fekkee ne nit ki daa yor soxna soo xam ne du ab jullit, nga xam ne ab nasraaniya la wala yahudiya, maanaam ci diine chrétianisme la ne wala yu demee noonu, kooku loolu lislaam ma daganal na ko ci ak anam, waaye bu ca doom feeñee doom ja dañuy jàpp ne ab jullit la. Loolu lañ jublu ci wet googu. Nga xam ne tey ba doom yi duñ doon seeni waajur, ndax seen waajur du ab jullit, te jullit ak ku dul jullit duñ doonante ñoom ñaar. Ci wàllu askan noonu la demee. Loolu kon mooy gàttalu xaq yi nga xam ne moo war soxna su ne ci borom këram. Bu dee nag góor gi itam xaq yi nga xam ne moom la ameel soxnaam, yooyu it ba tey yee ma wax ne daanaka xaw naa ko tënk ci juróom la daanaka. Góor gi itam am na ci gàttal juróomi xaq yoo xam ne ameel na ko borom maanaam soxnaam. Waaw, am na nag ñu koy lim ba mu ëpp lii, waaye boo seetloo yi ma lim nii da ci am yoo xam ni daa am ca duggaat, am ñu koy jàppe xaq, waaye tënk bi mooy juróom yooyu ma wax rek. Bu dee borom kër bi kon lim ameel.